Il faudrait que ñoom, de part et d'autre, ku ci nekk nga assumer sa propre responsabilité ci li ngay woote, parce que li ngay woote su dee dafa war a gaañ li nga xam ne moo di askan bi wala réew mi, mais boo nga sangalante ko. Sinon léegi nag yaa xam noo koy defee, parce que leen la plupart du temps tamit dajale ay 200 000 personnes, 400 000 personnes, loolu source de risque la. Léegi il appartient au préfet maintenant de se prononcer sur la question.
Préfet bu Dakar kay àdduna, Haj Mansour, wax na ne trouble à l'ordre public lay bañ ak itam ñu jalgati loi bu jëm ci article wala sax article L61 bu code électoral. Alors waa coalition Yewwi Askan Wi ñoom dégguñu loolee, kon mel na ni fi ñu jëm lay xeeñ neexul.
Article L61 pour pré-campagne la. Ci ñu bañ a def propagande mu nekk intérêt benn coalition wala benn parti politique. Mu concerné pratiquement wala li ëpp bokk média. Donc xam naa ni dañ ko ci toftal. Mais du ndëgër lay bu wóor. Trouble à l'ordre public mooy li ma waxoon bi gouverneur jëlee dogal bi. Bu fekkee dañoo yëglu, Sénégalais yi yëgul, nañu leeral opinion bi lan lañ ci tiit ci wàllu kaaraange. En tout cas arrêté nañu tey benn rebelle ba tax procureur génn def benn point de presse. Lan moo ne ci ginnaaw? Comprendre ma. Manifestation bi dafa am leen lu ñu ci xalaat, mais nañ ko leeral Sénégalais yi. Mais fi ñu sukkandiku pour aaye waaye Yewwi Askan Wi seen manifestation bi dafa woyof. Comme dafa woyof nag, ci ñoom la des pour ñu def ay précision de taille ci boobu le manifestation ni lii ak lii moo tax aaye wuñ ko. Mais ba léegi argument yi ñu indeegul xaw na woyof ci réew bu am démocratie bu mel ni Sénégal. Attendons, xëy na di si demee mu am nouvelle donne. Mais li wér te wóor mooy askanu Sénégal dañuy xippi seen bët xool affrontement. Ñoom xëy na politique yi kenn mën na ci bañ a am lorange, xëy na kenn mën na ci bañ a fande, xëy na kenn mën na cee bañ a diñe. Mais ñiy dem sur le terrain yi def affrontement, di blessé wu, di damm, di faatu, ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla bu ñu fa yegg. Mais bu boobaa du ñoom ñi def politique. Ñi ñuy woowee ay sympathisants, ñi ñuy woowee ay militants, ñi ñuy woowee ay seetaanikat sax mun nañ ci am lorange. Tolluñu foofu. Képp koo xam ne bëgg nga Sénégal tey, coono ak crise bi àdduna bi dund, war nga yittewoo leneen lu bokkul ak fitna. Moo tax moo xam mu nekk pouvoir, moo xam mu nekk opposition, kenn ku nekk nañu càmbar bu weesoo texte yi. Li sëñ Cheikh doon wax, nañu càmbar phénomène yi. Parce que contexte dafay am solo ndax moom mooy définir temps ak espace. Espace bi ñu nekk ak temps bi ñu toll, képp ku yee fitna ci Sénégal doo patriote, bëggoo Sénégal, moo xam pouvoir, moo xam opposition.
Loolu leer na, Haj Mansour. Ñu wax sax nag ci climat électoral boobee ci la ñuy des ak ginnaaw ba ñu annulé liste nationale titulaire bu Yewwi Askan Wi, dañoo seetlu ne lu jëm ci wàllug politique bi moom dafa jaxasoo lool ci mim réew, ci pàcc bu mu mënti doon. Mu doon nag situation boo nga xamante ni nii ñu ngi koy suivre nu mu gën a jege. En tout cas cadre unitaire de l'islam, secrétaire général ba ma ngay woo ñi nga xam ne ñoo di acteurs politiques yi ak fépp fu nu mën a bokk, moo xam ci kujje gi wala sax ci pouvoir bi, ñu daal di ba xel bu baax a baax stabilité réew mi, ndax lu ci am solo la. Docteur Cheikh Gueye moo ni xamle, mi ngi sax fa fàttali coalition yooyu le charte de non violence bi nga xamante ne nii xaatimoon nañ ko ci élection locale yi, boobu ba léegi ma ngay wëy ca noonu. Itam mi ngi xamle ne interdiction wala terew ko marche ci mim réew, en tout cas ci Sénégal ak fi ñu ci toll, dañ ko war a dépasser. Ñu teewlu ko.
Ni moo ci xew, mais pour le moment li ñu jàpp mooy mbiru démocratie, manifestation ci la bokk. Soo amee lu la naqari, organiser manifestation, wax ko. Li nga xamee ni moom mooy yokk jàmm ji ci manifestation yi mooy ñu koy autoriser. Ñun gis nañ ne saa yu ñu ko autoriser, jafe-jafe du ci bari. Bu nit ñi waxee li nga xamee ni mooy seen yitte, buñ ci jógee dañuy tas, ku ne dellu. Loolu nag jàng la buñ ci jàng boo xamee ni ku ci nekk war nga ko bàyyi xel. Ba tax na ñu ngi continuer rek di xool naka la mbir mi di fu mbir mi jëm. Waaye li ci ëpp solo rek ci ñun mooy ñu xam ne waruñoo tëj buntu waxtaan, même bu jafe-jafe amee ba voie de recours yëpp jeex, waxtaan war te mën a ñàkk ci ñoo xamee ne ay mbokk lañ ñu seq réew mi. Loolu ñu leen koy fàttali bu baax, tax di leen fàttali ne jàmmi réew mi ak stabilité wu réew mi mi ngi ci seeni loxo. Daf ku ci nekk war na bàyyi xel ne warta yàqoo say loxo.
Beneen xalaat a ngi nii, moo di bu Alioune Tine, coordonnateur bu think tank Africa Jom Center. Moom nag mi ngi woo itam acteur politique yi ñu daal di waxtaan ci seen biir ba am ak pexe ci crise bu ñu nekk di dund jamono ji. Mi ngi xamle itam moom Alioune Tine ne état bu Sénégal dafa war a nag bàyyi ak itam oyofal lool lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama yi. Bu ñu bëggee marche ñu def ko ak yeneen ci ay rassemblement. Ca noonu itam ci kujje gi mi ngi leen di woo itam ñu daal di oyofal lool discours yi ndax dafa dëgër lool. Alioune Tine, ñu teewlu ko.
Dañu mel ni dañuy jublu ci confrontation, maanaam ci njafe. Loolu nag bu fekkee ne gis nañ ko te xam ne fa lañ jëm, foog ñu biral suñu baat ca kaw, wax ne kat ñun tiit nañu ndax fii ñu jëm du ci ay élection yoo la ñu jëm, mais ñu ngi jëm ci lii nga xam ne dafa mel ni xare la. Kon nag bu fekkee ne am nañu contentieux politique boo xam ne nga xam ne ñu ngi nekk ci dépôt de candidature rek, mu am contentieux bu mel nii sax kenn mësu ko gis. Contentieux bi tamit niñ ko réglé nañ ko ba nga xam ne jurul jàmm, impasse politique la jur. Loolu lañ doon bañ, maanaam ñu ngi ne ci guuta te xamul nañ leen ci génne. Guuta gi nag lenn rek moo ñu ci génne, mooy acteur politique yépp toog waxtaan. Te it loolu tamit bu fekkee ne dafa war a am initiative, président de la république moo ko war a jël. Ñuy wax ne tamit ñii nga xam ne ñooy kilifa diine yi, ñi ne kilifa jàngu bi, kalif yi, lépp loo xam ne mën nañ ko wax dox ko ba nga xam ne ñii di nekk ci parti politique yi, acteur politique yi toog waxtaan, saafara lii nga xam ni mooy contentieux électoral bi, saafara ko ci yoon boo xam ne day am waxtaan, ci yoon boo xam ne day nekk yoon bu démocratique, ci yoon boo xam ne day nekk yoonu politique, waaye du yoon boo xam ne dañuy xeex di xuloo di rente ci mbedd yi. Li xew mois de mars war nañoo yee ñun ñëpp.
Dañuy des ci mbirum Yewwi Askan Wi ak conférence des leaders bu boobu lekk coalition. Ni ki démb danoo xamle ci bañ doon amal ak jano ko way tasootu ko xibaar yi ne seen mandataire dafa lank ndaare bañ ne du xaatim lu ñu duppee bon à tirer ngir ñu mën a imprimer bulletin de vote ci lu amul photo yi Ousmane Sonko. Mu doon ak situation bu nga xam te ni nag bu xaw a reetaanlu la te doy waar lool sax ci direction des élections, ndax bu ñu sukkandikoo ci expert électoral bi, loi bi prévoiwul dara ci wàllu woowee. Jibril ñi ngi sax mi nga xam ne séq naag waxtaan ak Nanko Bakayoko, mi ngi sàkku ñu daal di désigner ci nu mu gën a gaawee ab expert électoral indépendant, ñu proposé ko ñoom waa société civile bi ngir ñu mën a génn ci guut ak élection yi ñu ne. Ñu teewlu kook Nanko Bakayoko.
Réero bi mi ngi gën di yaatu diggante nguur gi ak kujje gi. Coalition Yewwi Askan Wi bañ ne duñu xaatim seen bon à tirer ca direction générale bi ñu dénk élection yi. Li ko waral ñu ne mooy ñàkk photo ak turu seen tête de liste nationale. Code électoral bi li mu wax mooy ne liste nationale dafay am photo wu candidat bi nga xam ne moo jiitu ci liste bi, bu ñu sukkandikoo ci expert électoral bi di Jibril Ñing. Waaye li coalition Yewwi Askan Wi ñàkk liste titulaire ginnaaw ndogal bi conseil constitutionnel jël tax na ba li xew doon guléet, te loi électorale bi amul lenn lu mu prévoir ci lu demee ni bu ñu doyloo Jibril Ñing. Li am ba des mooy ne Sénégal mi ngi waajal élection yi ñu dëgmal ci tension bu jéggi dayoo boo xam ne mën naa tax ba élection yi bañ a am ci dal. Ngir wàccee tension boobee, expert électoral bi def ay proposition, te mooy nguur gi tabb benn expert indépendant boo xam ne société civile bi moo koy proposé, war a dem seeti mbooleem li su candidat yi ngir taataan solution yi nga xam ne dinañ ko jibal ngir ñu mën a génn ci guute gi ñu ne. Moom expert indépendant bi ci 10 fan war a xaatim rapport boo xam ne dañ koy jébbal mbooleem mandataire liste yi nga xam ne ku ci ne am nga 3 fan ngir dëggal sa proposition wala indi ci ay jooyanti. Munu ci noppee nag tànn ci proposition yi benn boo xam ne ñëpp ciy dëppoo ngir mucc ci fitna bi nga xam ne ku ne moom ngay tiit mu tàbbi ci réew mi.
Mi ngi noonu Léopold Tamba, beneen jafe-jafe muy bulletin bu coalition Yewwi bu amul fauteuil Ousmane Sonko. Loolu lépp bu ñu ko dëxëñee, est-ce que mën nañu wax ne élection nag mën naa am ci mim réew ginnaaw jafe-jafe yépp yi ñuy dund?
Élection mën naa am parce que je crois savoir ne que comme li ñuy wax bon à tirer, ne ñëpp a jàpp rek ne bon à tirer, parce que war nañ ko mën a fexe ba nga xam ne ñu taxawal ay mbir yu leer nañ. Parce que soo gisee lii am ab réeróor la. Ku ci nekk da nga wóoluwul sa morom. Parce que ci démocratie lañ nekk, su doon paramètre démocratie la ñu jëloon teg ko ci taabal bi, kon du ñu toll fii. Mais problème bi mooy c'est que dafa am ay noonoo ba pare am yenn kujj yoo xam ne ni ci diggante bi. Mais am na.
Tamit ci li nga xam ne mooy lu loi bi tëral, am na yoo xam ne dañ koo xosi. Donc loolu mooy indi problème yu mel nii. Mais comme ni ñu waxee ne suñu chercher un inspecteur, benn expert électoral boo xam ne bu neutre, mun na àtte mbir yi. Loolu mën naa nekk, parce que dama jàpp ne que Sénégal, tellement que dafa dem démocratie bu nit ñi naw. Tey bu ñu toogee ba tey, après 60 ans peut-être après les indépendances, ñu nekk fii di xëccoo ci ay affaire démocratie ou bien ci ay affaire élection, dafa ñaaw. Man je crois savoir ni que même société civile bi war nañ leen cee mën a boole, ñu def benn gentleman agreement boo xam ne ñëpp dinañ ci d'accord, ñu dem ci élection ci jàmm ak salaam. Mais tant que élection yi mi ngi am ay loo xam dañ koy nattee comme ay luubal, wala ñeneen ñi jàppee ne ko ay.